سلام هي حتى مطلع الفجر. والصلاة والسلام على حبيبه مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy teewlu ci Gandiaye Info, rawatina ci seen émission bi di weeru koor, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala moo boole ñu ko defal. Di am mbégte di dellu si waat ak yéen ci seen émission bi di weeru koor, comme niñ ko daan defee rek. Tey ñëw ci beneen numéro, dalal fi beneen kàngam incha allah. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee, comme ni ma ko waxee rek ci introduction bi, Laylatul Qadr. Incha allah dinañ jéem a waxtaanee lan mooy Laylatul Qadr. Buñ ci noppee dinañ jéem a xam kañ la Laylatul Qadr, kañ la. Buñ paree ci loolu dinañ xam ay njëriñam yi mel noonu. Buñ paree ñu ñëw payoor bi lan la, maanaam ki nga xamante ne fexe na ba jot lii di Laylatul Qadr, ba tombé guddi gi, ba màggal ko, lan moo ko ciy xaar ci ay payoor. Incha allah ñeenti poñ yooyu ñu la ñuy waxtaanee. Bu defee rek incha allah ñu dalal suñu invité di oustaz wala imam sax, xam nañ koy waxee, Guèye, incha allah tabaraka wa taala. Bu ko defee dañ koy jox kàddu mu nuyoo, bu noppee incha allah après mu def présentation, ñu jéem a xam moom mooy kañ réellement incha allah, moo xam ne jaar-jaaram tuuti laataa ñu ñëw ci laaj yi incha allah. Oustaz, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الحر الميامين وعلى خير خدمه ذي الحبل المتين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Mbokk mi Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di la ziar bu baax, te di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan site bi di Gandiaye Info, di leen nuyu bu baax a baax te di leen ziar ci weer wu mag wu tedd wi. Ngir rek def mu baasara ci li ñuy laaj, ñuy jéem a xam ne tuuti ci taxrif suñu bopp. Mbokk mi di wax mooy Mouhamadul Moustapha Gaye, juddoo fii ci Gandiaye. Ginnaaw bi mu tollee ci ati jàng, ñu yóbbu ko Touba, mu jàng fa alquran, fala ko mokk, fala ko wattoo. Ginnaaw ba it bind na fa ay kaamil yu limu ba ñëpp si ànd ak sëriñam fii ñëw fi 2011. Ginnaaw bi mu laxasaat tam dem fee ñuy wax Daarul Muxti ci sëriñ Abdourahman moom borom Daaru Xudoos, mu doomu sëriñ Abdourahman si sëriñ Abdou Xudoos. Fa la jàngee xeeti xam-xam yi nga xam ne moo aju ci wàllu fiq. Ginnaaw ba itam ma jógee fa ñëwaat Touba ci daara Cheikh Mouhamadou Lamine Cissé. Fa la jàngee xeeti xam-xam yi jëm ci wàllu adawaat yi, te mooy ay luxa ci balaaxa yu demee noonu. Alquran nag ñu ngi ko jàngee ci daara Sëriñ Cheikh Cissé. Ginnaaw dañu jógee fa tamit daal di iltihaq ci madaris Al Azhar. Fa lañ jàngee arabi i'daadi, awal sanawi, saali sanawi, saali sanawi, ba fa lañ amee suñ sahada sanawi. Ginnaaw bi itam ñu ñëw fii nii bokk ci imam ci aima yi nga xam ne mi ngi jiite ci jumaa ji ne fii ci kër Serigne Touba bi radiyallahu taala anhu.
Macha allah. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla, bu ñu ko dégloo rek dinañ xam ne wax dëgg Yàlla ki ñu invité ku du ku ndaw, ndax ku dem ba wattu alquran, rawatina bind ko, li ñuy jàng ci xam-xam tamit lu ci bëri mu jàng ko. Kon yaakaar nañ ne li ñu war a waxtaane tey placé na pour waxtaane ko incha allah. Kon oustaz, laaj bu njëkk bi moom mooy, oustaz, dañuy dégg Laylatul Qadr. Laylatul Qadr ci gàttal bi ñu ko doon wax mooy lan mooy Laylatul Qadr, oustaz?
Waaw kay Cheikh Tidiane, Laylatul Qadr soo déggee baat bi buñ ko bëggoon taxrif da ngay gis ne dafa tarkib ci ñaari juzu, murakibatun min juz'ayni. Da nga dégg ci biir wax ji layla, da nga ci dégg xadar. Layla xam nañ ko, layla mooy fi tàmbalee fi jant bi fenkee wala fi jant bi sooyee ba fi jant bi fenkee, loolu mooy layla. Ñu jàpp ne bis bu nekk nag guddeem mooy jiitu bëccëgam, kon ni ko Alxuraan waxee: wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la samsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar. Loolu mooy guddi, kon mooy fi jant bi sooyee ba fi muy fenkee. Bu dee xadar bi ñu ciy dégg nag, mu nekk loo xam ne mustaqal ci turu suñu borom bi di xaadir. Nekk tamit xadar mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy aji dogal ji nga xam ne ci bis boobu ci lay dogal lépp lu mu dogal. Moo tax nga dégg Alxuraan ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Loolu mooy baat bi ci buñ ko bëggoon taxrif. Loolu rek mooy Laylatul xadar.
Waaye bu fekkee ne nag dañoo bëgg a wax ko ci ni ko nit ñi gën a xamee nii, ñu wax ne laylatul xadr ab bis la boo xam ne mi ngi ne ci weeru koor, te lu ëpp ci jullit ñi di ko màggal, di ko séntu ci bis yi nga xam ne moo nekk ci fukki fan yi mujj ci Ramadan. Loolu mooy laylatul xadr, Seex Ahmad Tijaan.
Ah, macha Allah, macha Allah, loolu leer na nañ, oustaz. Ko defee rek, incha Allah, dañuy ñëw ci ñaareelu laaj bi, moom mooy kañ la laylatul xadr, oustaz?
Waa laylatul xadr, ngir ñu ñëw ci kañ la laylatul xadr yi, borom xam-xam wax nañ ci ay wax yu bare bare. Dañu njëkkee li tax suñ borom subhanahu wa taala jagleel xeetu Seydina Muhammad laylatul xadr. Xam nga bis yi dafa am sang muy aljumaa, at mi tam am weer woo xam ne moom moo gën ci weer yi, muy weeru koor. Ni suñ borom waxee ne inna xiddata suhuri indallahi isna asara sahra, ci biir weer yooyu, fukki weer yooyu ak ñaar nag, mu tànn ci laylatul xadr mu nekk sayyidu suhur. Ci noonu la tànnee ajjuma mu nekk sangu bis yi, comme ni mu tànnee xeetu Seydina Muhammad ñu gën ci, ñu nekk ñu gën ci umma bi. Laylatul xadar nag, benn jaamukatu yàlla bu bokkoon ci waa Israël, ñu koy wax Sammaun al-Hazi, mu nekkoon nit ku am kattan, am doole, mën a jaamu yàlla bu baax a baax. Nga xam ne wax nañ ne ak mbaq la daa yor la sphère, bu xëccee sànni day rey lu baree bari ci ay noonu. Loolu nag dund na ay at yu bari du ko def. Suñ borom nettali Seydina Muhammad yi woom amoon, Seydina Muhammad xemmem ko, xemmemal ko xeetam, te xeet Seydina Muhammad ñoo gën a gàtt fan, li ñu dund bariwul. Suñ borom subhanahu wa taala ne ko dinaa la jox ak guddi goo xam ne génn guddi ci weeru koor dundal ko dina mat 84 ans, ndax xayru min alfi sahrin la Alxuraan wax. Kon 84 ans yooyu nag moo tax suñu borom jox ko génn guddi goo xam ne nit ki dana ci am lu mel noonu ci xeet Seydina Muhammad. Bi loolu amee, sa Sammaa'un al-Xaasi boobu ma tudd, ay jaar-jaaram xajul ci ay benn émission, lu bari bari la. Waaye ginnaaw ba rek jigéen moo ko fexeel ba rey ko, muy soxnaam, ndax ci sikkimu karawam amoon na kattan goo xam ne ay bu mënu ko takk, ay ceen mënu ko takk, loo ko takkee day dagg. Waaye ci sikkimu karawam la wax soxnaam ne ko man sama sikkim bi rek moo mën dara. Mun tëdd nelaw, soxna si dagg sikkim bi yeew ko ci, daal di woo yéefari nag ñu ñëw rey ko. Waaye gin comme que da doon jaamu yàlla, bi mu noppee dafa wa ñaanal suñu borom, suñu borom delloo si waat ko ay, indil ko ay cëram yi nga xam ne daggoon nañ ko. Yiwu réew woowu nag suñu borom bañ waa kër Muhammad sàggan tax waxoon yonent bi nee na sama borom waxoon na ma ne ma waxoon na ma bisu laylatul xadr, ba ma am yéene bëgg leen koo wax, waaye moo ma ko fàtteloo. Waaye faltamisuha fi xasratil axira, na ngeen ko settantal te jëm koo làmbatu ci guddi fukki yu mujj yi. Te bu ngeen koy làmb ci fukki yu mujj yi tam, na ngeen ko fexee làmb ci yi nga xam ne ay witra mooy yi tool, 21, 23, 25 ak yu mel noonu. Waaye bi dapt ñu wax ne benn bis bi mooy bisu laylatul xadar, loolu benn boroom xam-xam waxu ci. Lu dul nag ne am na ay téere yu fi jiitu woon ñu tënkoon ay bis, tàmbalee ci wax ne bu feeñee bi sàngam bi sàngam la laylatul xadar, bu feeñee bi sàngam bi sàngam la laylatul xadar. Ñu ëpp ci suñu réew mi nag dañ koy jàpp 27. Waaye bu fekkee taifa bi nga xam ne mooy taifatul muridiyya moom, ci tënk boobu nga xam ne moom la Seexul Xadim tënkoon ci la ñuy sukkandiku. Waaye ngir bëgg laa wax ba léegi nii may wax ak yow, laylatul xadar bi dapt kenn mën laa wax ne benn bis la. Ngir loolu nag xikma bi tax suñu borom nëbbu ko mooy bëgg jullit ñi farlu ci weeru koor, rawatina di màng bés yi nga xam ne mooy fukk yu mujj yi. Loolu mooy xikma bi. Waaye kenn ci borom xam-xam bu la mën a wax ne bi sàngam lañ jàpp ne mooy laylatul xadar, loolu moom ñenn ñi la ko suñu borom may, lu mel ne suñu mag ñu baax ñi, maa ngi tudd Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ndax am na bis mu laajte mel mag, mu ne ko foo demoon? Mu ne ko démb kat dama fanaan di màggal laylatul xadar. Mu ne ko kan moo la wax ne bis boobu la? Ne ko du boobu, bu bis bi ñëw naa la ko wax. Li tax nag loolu nag ñenn ñoo ko am, nekkul ñëpp ñoo ko xam. Moo tax kon laylatul xadar kenn mënu laa wax ne la bii bis sàngam la. Waaye li tax xikma bi daal mooy kon ngir bëgg jullit ñëpp maase farlu ci jéem a xam, ci jéem a rey seen temps yëpp ak seen waxtu ci di jéem a fàggu yiwu réew nga xam ne moo nekk ci laylatul xadar, bañ a sàggan ci fukki fan yu mujj yi ci Ahmadu Tidiane.
Ku bëgg a am bés boobu, foog nga farlu daal ci fukki fan yu mujj yi, nga jéem a làmbatu fépp, nga xamante si foo jaar dajeeg moom.
Waaw kay.
Kon daal digaloo kenn mu toog rek ne tey la laylatul xadar rek, guddi gi la rek mu màggal guddi
Loolu ëpp naa def. Ku def loolu laylatul xadar dina ñëw ay yoon yoon raw la. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp bis bi ñuy wax ne bis boobu mooy laylatul xadar ni ki démb, nga jàpp ne bis boobu rek nga war a màggal, bis yi des da nga ko war a ixmaal, neenal ko, kooku boo dundoon ay téeméer at tamit, boo moytuwul laylatul xadar doo ko fekkee benn bis, danga ko ñàkk.
Te yonent bi moom xamoon na ko, mais dafa mel da koo fàtte.
Da koo fàtte. Amoon na ko, xam ko, suñ borom.
Wax ko mu leer ko naññi, waaye mu ñëw bëgg koo wax jullit ñi, waaye daf koo fàtte. Suñu borom moo ko fàtteloo nag, ndax suñu borom wax na ko ne ko sa nuqri'uka falaa tansaa. Waaw kay, kon lan moo tax mu fàtte ko? Suñu borom moo ko fàtteloo, ndax lii la namoon, lii la bëggoon, moo tax mu fàtteloo ko moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kon mu ngi noonu, képp koo xamante ne rek bëgg nga màng bés boobu, foo nga farlu ci 10 fan yu mujj yi, jéem a farlu pour nga am guddi googu di Laylatul Qadr bi nga xamante ne nee na boo ko amee rek dafa mel ni 84 ans nga jaamu Yàlla, kon lu rëy la. Oustaz, ci beneen laaj bi ñuy laaj muy ñetteel bi, moom mooy ban particularité la Laylatul Qadr am?
Waaw, jagle yi mu am nag bari na, ndax doon na doy rek ñu ne alquran ci la ko suñu borom wàcce. Xam nga alquran si Ahmad Tijaan wàcc na 23 at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk Makka ba am 40 ans, suñu borom yónni ko jox ko risaala bi, mu nekk fa 10 at alquran di wàcc ci moom. Ginnaaw ba la jógee Makka biñ ko sonalee mu dem Madina def ko 13 at, lépp alquran a ngi wàcc. Moo tax yonent bi boo boolee ak dundam lépp 63 at la dund. Ci 23 at yooyu mujj yi nag ci la alquran wàcc ci doget doget. Waaye bi alquran di jógee lawhul mahfuz di wàcc baytul izza, loolu suñ borom mi ngi ko wàcce ci bisu laylatul xadar. Moo tax suñ borom wax ni sahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Bi ko suñ borom jëlee nag wàcce ko ci baytul izza, fa lay jógee chaque événement ak lu xew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran doget daf koy jógee daal di ñëw ci yonent bi. Xam nga bu njëkk buñ daa woor, ngir jox la misaal ci loolu, buñ daa woor bu njëkk dañ doon woor guddi yi ak bëccëg yi, maanaam bëccëg yi man doo lekk doo naan, guddi gi nag mën ngaa lekk mën ngaa naan waaye doo jege sa soxna. Am lenn ci saxaaba yi ñoo xam ne doon nañ laqatul dem di joteeg seen soxna. Bi ko kenn nag ci ñi nga xam ne ci xulafaa arbaa lañ bokk, xam nañ turam, dañ ko bay wax, dafee ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulullahi laqad alatu, man qad alatu na li annani qad arabtu zawjati laylata ams, man démb damaa jege sama soxna, dama sëy moom masalan. Yonent bi amul réponse, mu noppi. Alquran comme que wàccoon na jumla waaxid, xamoon na lépp li xew, suñu borom dagg benn aaya mu indi uxilla lakumul layla siyaamu rafasu ila nisaa'ikunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Daal ne sax xalima annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum waaye fataaba alaykum, xamoon naa ni sax doon ngeen jéem a war seen bopp, léegi dagg naan leen ci yéen ci guddi gi ngeen fo ak seen jigéen ñi, dem ci ñoom, ndax ñoom kat seen i mbalaan lañ, yéen seen i mbalaan, waaye na ngeen lekk kulu wasrabu hattaa yatabayyana lakum al-xaytul abyad min al-xaytil aswad, na ngeen lekk na ngeen naan ba fajar gi ñëw. Nga gis ne kon alquran jumlatul waahida la wàccoon ci jógee ci baytul ci lawhul mahfuz ñëw ci baytul izza, waaye nag événement selon événement yi am suñu borom di indi ay aaya, moo tax ngay dégg aaya ak saar muy wàcc par benn benn. Loolu suñu borom nee na mi ngi ko wàcce ci laylatul xadar. Waxaat na ci alquran tuddee laylatul xadar laylatul mubarak, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Noonu nag la waxee ne alquran ci boppam mi ngi ko wàcce ci guddik laylatul xadar ci saaru niin muy suratul xadri, ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, xu gi day dellu ci mooy alquran, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Daan ne ko ya rasulullah wa ma adraka ma laylatul qadr, man ko koy laaj istifhaamu taqrir ngir bu koo saxalal bu koo dëggal ko laaj, mu ne ko lan moo la xamal sax laylatul qadr, ne ko laylatul qadri xayrun min alfi shahr, guddi la boo xam ne bokk na ci ay jagleem moo gën junni weer. Junni weer yooyu li ko waral mooy gis nga Sammaahun al-Xaasi mi ma la tudd léegi, jaamu yàlla googu def na ko ci 50 weer yu mu tegale. Waa kër Seydina Isa suñ borom mi ngi leen natt woon 50 weer, boo ko boolee téeméer weer téeméer weer, boo ko boolee leen nekk 200, 500 weer la woon ak 500 weer muy junni weer. Seen ñaari 500 yooyu la suñ borom boole mu nekk junni weer muy 84 ans. Mu ne ko guddi googu nag moo gën yi woowu yëpp. Ne ko bokk na ci ay ngëneelam tanazzalul malaa'ika fiiha, tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiiha, mooy malaa'ika yi dañ ciy wàcc. Nga gis ne ci alquran tudd na suñu borom ci wàllu balaaxa la ñuy tuddee zikrul xaas baxdal xam, ndax bi mu ne al malaa'ikatu booba ruuxu mi ngi ci biir, waaw daal di ci génnewaat Jibril alayhi salaam. Daan nag jamono bu nekk suñ borom subhaanahu wa taala day wax Jibril ne ko wooteel, wool sa gaa yépp. Jibril daal di woote, woo ñoom Asrail, Asrafil, woo malaakatul muharrabin yépp. Ñu ne ko ah Jibril, ana tey lan moo xew ci xew Seydina Muhammad ba tax nga ñuy mobiliser ni dañu dajale? Mu ne suñ borom subhaanahu wa taala kat moo bëgg a xool tey ba yërmande ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mboolem luy ay yiw, banque yiw suñu borom amoon tey génne na ko jox ñu ko ngir ñu dem Xëpp ko waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yi nag dañuy nekk di ko xëpp xatta matla'il fajar, ba fajar fenk, malaaka yi daal di dem. Ci bis bi moo am jagal boo xam ne ci la suñu borom wax na sànq ne fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. Comme que fiihaa yufraxu kullu amrin hakim, suñu borom ci lay jëlee ruu yi nga xam ne dañoo war a faatu, mu jox ko Asraayil mi nga xam ne mooy malakul mawti, ne ko liste bi ñëwee faatu. Jël Mikaayil, dëkk yi nga xam ne moo war a am ren ndox, jox ko dossier boobu. Def noonu Jibril, def noonu Israfil mi nga xam ne mooy wàllu ngelaw li. Ay ngëneel la moom ak ay jagoom doyoon na rek ñu tudd ci benn boobu mooy alquran ci la wàcc. Alquran mi ngi wàcc ci laylatul xadar, doyoon na ni moom mooy jagle bi gën a rëy. Ndax li tax mooy mag mu toll ni suñ borom xam lim xam, man lim man, yor kattan gi mu yor, bind leetar bu toll ni alquran, wax ci lim bëgg ak lim bañ, digle ci, tere ci, xuppe ci, war ci, tànnul benn bis lu dul mu tànn laylatul xadar wàcce ko ci. Loolu dong doyoon nañu ne lii kat ngëneel la ci laylatul xadar si Ahmad Tijaan.
Kon dama cee dégg beneen baat muy qadr. Kon affaire bi nekkatul guddi gu ñuy jaamu Yàlla, mais guddi dogal la tamit.
Guddi dogal la ndax fiihaa, guddi dogal la ndax fiihaa yufraxu kullu amrin hakim. Ci la suñu borom di tracé yi muy tracé, ndax xam nga suñu borom daa am ay aliwa yu wuute. Da ngay dégg aliwa lawhul mahfuz, foofu luñ fa def suñu borom du ko farati. Waaye am na ay aliwa yu jiitu yooyu nag, yeneen aliwa yoo xam ne lu ko suñu borom def mënees na koo ñaan, mënees na koo far. Waaye lawhul mahfuz nag ya fay jógee bisu laylatul qadr lay ñëw ci suñu borom mu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko war a, malaaka yi nga xam ne ñoo war a doxal mission yooyu. Moo tax ci bis boobu mooy bisu xadar bi, lu suñu borom dindiwul ba bis boobu ba mu jox ko malaayka yi, kenn du ko dindi. Bu ne du sangam ci waxtu wi lay dee, ren lay dee, sarax ak ñaan ak lépp a ci def yëpp, sa dossier classé nañ ko pare, yow da ngay faatu. Moo tax mu ne fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, daal ne amran min indinaa. Mbir ma nag mbir la moo xam ne doog naa ci pare, signé naa ko, ci man la bàyyeekoo, kenn mënu ci dara. Moo tax bis boobu ci la suñu borom di dogal mboolem li muy dogal.
Ah, macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Léegi ki nga xamante ne def na ay juhdu, góorgóorlu na ba am guddi googu di Laylatul Qadr, moom ban payoor la ciy yaakaar, lan la ciy yaakaar?
Si Ahmad Tijaan lu bari, payoor bu bari goo xam ne laa tu'addu wala tuhsa, ma ne su koo takk, ma ne su koo xam. Yiw bu baree baree bari la kooku mën a am ci loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne guddik laylatul xadr taxaw nga, man qaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi ma ta'axxar. Képp koo xam ne bisub laylatul xadr danga koo dundal, dajee ci suñ borom subhanahu wa taala da lay jéggal sa mboolem bakkaar yu njëkk ak yu mujj, te dañ lay jox laissez-passer, mooy papier blanc, lu la neex nga def, dara doo ko dara, dara dootul ko topp. Waaye xoolal ki suñ borom di jox papier blanc nag, day nekk ku naqi taqi, day nekk ku set. Ndax lu tax mooy ki nga xam ne dundal na guddik laylatul xadr bu nangu, xalaa kulli xaal julli na, tudd na fa Yàlla. Te suñu borom wax na alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ki nga xam ne dafa tudd Yàlla moom xolam day dal, day set, day sell, kooka dootul mën a defati lu naqar Yàlla. Ki nga xam ne tamit julli na ca guddi ga, suñu borom nee na alaa bi zikri, wax na ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, kooka dootul mën a defati lu bon. Moo tax dangay gis jullit ñoo xam ne ñoom ay laissez-passer lañ yor, lu leen neex ci lislaam si mën nañ ko def. Moo tax di ŋaññi nit ci diine wóorul. Am na ñoo xam ne defal nañ Yàlla loo xam ne suñu borom fay leen loo xam ne lu leen neex mën nañ ko def. Buñ meloon ni war a mel nag, ñoom duñ jalgati, ndax suñu borom toppatu leen léegi dara. Waaye képp koo xam ne suñu borom dogal na ci yow loolu, doo jalgati. Waaye moo tax suñu borom subhanahu wa taala rek di defal nit ñi lu mel noonu, nga xam ne soo ko xasee def moom, soo xasee jot yoon boobu, dara dara ci àddina amatul lu la mën a empêcher, amatul lu la mën a taqal sa diggante ak sa borom Seex Ahmad Tijaan.
Ah, kon macha Allah. Léegi oustaz, bu ko defee rek, lan ngay dénkaane ci Laylatul Qadr, lan ngay dénk mbokki jullit ñi pour ñu jéem a màgg ba fexe ba am bés boobu nag, guddi googu sax laay wax?
Waaw, guddi googu nag Seex Ahmad Tijaan ñu ngi dénk mbooleem jullit ñi ñu farlu ci, ndax guddi goo xam ne jël nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp ku koo xam ne Ramadan ñëw na, mu fexe ba góorgóorlu ba daj li nga xam ne mooy laylatul xadr, da koy dundal, julli ci ñaar rakka. Boo jullee ñaar rakka, rakka bu nekk nga jàng ci Fatiha, jàng ci Ixlaas sabxa marra, mooy xul huwa allahu ahad juróom-ñaar yoon. Boo noppee def astaghfirullah sab'ina marra, mooy 70 yoon, 70 fois. Suñ borom nee na day yabal 70,000 malaayika, da leen yabal ne leen dem leen ca dëkk bu ñuy wax àjjana, Bal ngeen dem ca région bu ñuy wax Firdawsi, bu ngeen àggee ngeen jëmbatal fa diw sàngam mi ay garab. Yaxrisuuna lahul asjaar wa yubnuuna lahul xusuur, ngeen tabaxal ko fa ay njënd, ay pale yu bare bari, te ngeen defal ko fa ay dex, dexi lem, dexi meew, dexi sàngara, bokk na sàngara si nag suñ gaay di naan di dara di mbedd mi, daal si def yu bare bare bari. Daal di wax nag waa ji ni waa ji dundal laylatul xadar boobu moo ko moom. Li ko suñu borom di bëggalee mooy bu tollee ci jamono yi gën a difficile ci àdduna, mooy bu tollee ci sukuraat, suñu borom ngir oyofalal ko métti boobu da koy wan xéewal yooyu mu am, da koy wan garab yi, wan ko njënd yi mooy pale yi, wan ko dex yi, wan ko xéewal yi, wan ko soxna yi yëpp nga xam ne moo ko am, ne ko lii mooy bis bi nga xam ne ci nga dundaloon laylatul xadar. Bis bu mel ni nag képp koo xam ne leer na naññ ne bisub sukuraat dina ñëw, te yowmal qiyaam dina ñëw, te loo fa def lu mu bari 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 danga ko xeeb, ñu ne la génn guddi goo xam ne mën nga cee dund, mën nga cee am yoolu ku dund 84 ans, loolu jar na saa boo ko fekkee nga màng Ramadan gépp di fukk guddi yi ngir di wër weer woowu. Ndax kat Yonent bi sax nee na mi ci fukk yu mujj yi, waaye nag suñu borom lu ko neex lay def, na huwa ala kulli shay'in qadir wa yaf'alu ma yasha. Bu ko neexee mu def ko ci bis bu njëkk bi, bu ko neexee mu def ko ci bis yi ci digg bi, bu ko neexee mu yóbbu ko ca bis yu mujj ya. Moo tax kon jullit bi li ko war mooy farlu jamono bu nekk, bu nekkee ci Ramadan mu xam ne mi ngi ci weeru promotion, jamono ju nekk mu jàpp ne bis bii nag dund daan mooy bisub laylatul xadar, démb nekk ko woon waaye tey ji moo ko doon. Jullit ñi daal loola leen dénk, képp koo xam ne yaa ngi def loolu, soo dundoon 100 at da nga dundal 100 laylatul xadar, te képp ku dundal 100 laylatul xadar wala benn sax bal benn rek ku dundal, ëllëg yawmal qiyaam yaag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéenay def nii seen kër ci àjjana.
Ah, macha Allah Oustaz, xam naa ñu ngi lay jaajëfal ndax gis nañ ne temps bi li muy xat-xat yaa ngi nii sax di waaj nii pour dem jumaa ja, ndax tey defe naa ne yaa war a jiite jullit ñi ñu joxe farata boobu di julli ajjuma. Waaw, julli googu sax di julli ajjuma. Kon Oustaz, xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo, lan ngay tàggatoo ci say kàddu yu mujj?
Waaw koy Cheikh Ahmad Tidiane, xam naa muy tàggatoo bu dul tàggalikoo, te mooy di leen sant, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk mooy ñuy camarade ñëpp ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, di la sant bu baax a baax ci yiw yi ngeen ñu may, mooy ñu ñëw ngir jéem a jotal dara ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yonent bi moo waxoon ne képp ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jotali lu nekk donte benn aaya la. Te possibilité boobu yéen ñu ko may, kon ñoo leen sant bu baax. Kon njëriñ ngeen ñu njëriñ loo xam ne ci seen xam-xam ak seeni pexe loo xam ne mënuñ ko fay. Dañuy wax rek kon nga waykat ba waxoon ne ida afaadaka insanun bi faidatin min al ulumi fa atmin sikruhu abada wa qul fulanun jazaahu llahu bi faidatin afadaniha bi ilmin wa alxil kibra wal hasada. Mooy bu la nit jëriñee ci loo xam ne mënoo ko na amal sa bopp, na nga ko sant sant bu bari bu rëy rëy, wax ko ne ko yow ko jëriñ la ma te bañ faa ñaan bañ faa soxor. Kon ñu leen di sant bu baax a baax ci possibilité bii ngeen ñu may ñu jàllale genn kaddu boo xam ne kaddu lislaam la. Te di ñaan suñu borom subhanahu wa taala seen site bi fépp koo xam ne bëgg ngeen mu yegg fa, yàlla na ko suñu borom yeggale ci barkib Ramadan, barkib Laylatul Qadr. Suñu borom may leen bu baax a baax lépp lu ngeen ci bëgg ngeen am ko te am ko ni ngeen ko bëggee.
Amiin.
Cheikh Ahmed Tidiane ñu leen sant bu baax, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ko imam waxee rek, incha Allah ñu ngi sant équipe Gandiaye Info bi yëpp ñi taxaw liggéey ba mu sotti nii, ñoom Abou Sow, ñoom Ibou ci réalisation, ñoom Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous àjjuma bi di ñëw bu soobee suñu borom.